هب لي أماني في الدارين وفي ما ستي من الغارين وجود وجهي إليك ربي مع وسيلتي وذاك ربي نجي جنابي من جميع ما يسر وهذا في كل ما يوسوس عن يرب الأعداء برب النبي وغير بدر الكلام نجبي.
Fees na de, fees na de, fees na, fees na.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Yàlla ci may gum ñu may ba ñu matal 10 fan yi nekk ci Zilhijja, muy 10 fan yi nga xam ne tey lañ koy mottali, di ci defaale sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sunna sunu man Ibrahima alayhi salaatu wa salaam, muy Tabaski. 10 fan yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ma min ayaamin ahabu ila Allahi an yutaabada lahu fiha min asri Zilhijja. Amul yeneen bis yu dul yii yooy jaamu Yàlla yu gën a itteel Yàlla ci 10 fan yi, te Yàlla may nañu tawfeex ñu màng 10 fan yi ba ñu ngi ci fukkeel bi. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi sant bu baax ak di ndokkeel ak di ziyaar alxalifatul aam lil muridiya, Sëriñ Muntaqa Mbàkke, nga xam ne mboolem murid yépp ñi ngi ci gannaawam di déglu ay ndigalam, di moytu ay tereem, te kat du digle lenn lu Yàlla diglewul, waaye tam du tere lenn lu Yàlla terewul. La Yàlla tere lay tere, la muy digle lay digle. Ñu ngi koy ñaanal suñu Boroom gën koo dëgëral, gën koo kattanal, gën koo tëbbu doole ba li mu yéene ci l'islam bi sifa ama mu mottali ko, li mu yéene ci yoonu murid tam mu mottali ko ci nam gën a rafete ay anam, ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñi ngi sant bu baax di ndokkeel jëwrinam ju tedd ji di Sëriñ Saalihu Ture, di ko xam ne dundam gépp, xelam mépp, xolam bépp ci Sëriñ Tuubaa la ko jeexal. Ñi ngi koy nuyu, di ko siyaare, di ko ndokkeel ci bis bi, di ko ñaanal suñ Boroom yokku aw fanam te may ko ak wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak mbooleem njaboot gi. Su ma nee njaboot gi, maa ngi ci jublu képp ku ànd ak moom di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Su dee njabootu boppam gi, su ma ci tuddee Sëriñ Cheikh Touré, yóbbaale na ñépp. Su dee mbooleem taalibe yim àndal di liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ñooña sax bokk ci, su ma ci tuddee Sëriñ Pape Dioum, yóbbaale na ñépp, ndax benn nit rek mën naa yóbbaale mbooloo. Ñi ngi sant bu baax tey ndokkeel boroom xam-xam yi fi toog ak aima yi fi toog, di ndokkeel tam tey siyaar autorité étatique bi fi teew, ñu gën cee ràññee préfet, di sant média yi nga xam ne nii ñoo ñëw ngir couvrir événement bi. Ñoom ñépp ñi ngi leen di boole ak cant ak ndokkeel, di leen balu àq tey di leen baal àq, te it di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñépp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub ci barke Sëriñ Tuuba. Tabaski baaxoowul discours yu gudd, kon discours bu gàtt lay doon, bu fasu, boo xam ne nii jombul ku fi jógee da nga cee mën a dolli la nga cee dolli sa bopp. Maa ngi koy jéem a accès ci noon bi nga xam ne Yàlla joxuñu joxanunu benn noon Dul moom nañu kii mooy seen mu noonu, mu Iblis laanatullahi alayhi. Sunu boroom daf ne: inna shaytaana lakum aduwwun, seytaane mooy seenub noon, fattaxisuuhu aduwan, jàppe leen ko noonu. Loolu wax ju rëy la. Seenub noon a ngi nii, jàppe leen ko noonu. Kon baneen noonu amul. Boo gisee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, bi ko noon yi jàppee ca Ndar, ba mu bind téeréem boobu di Ilhaamu Salaam fi zabbi an diinillahi al islam, ba mu tàmbulee téere ba ba julli ci yonent, ba sant Yàlla, julli ci yonente bi, lam ca teg mooy: wa baadu fal majuusu wa nasara saaru li iblis al xawi usaara. Moom jéemut a wax ak tubaab yi, ndax dafa joxañ seen kilifa ne Iblis moo leen prisonnier, prisonnier Iblis lañ. Moom xeeb na leen, ndax liñ def dafa mel ne am na ku leen ko defloo. Ka leen ko defloo nag mooy Iblis. Noonu amul, kenn amul noonu. Iblis dong lañ mën a am ci ab noon. Bu ñu Yàlla joxoñ ne seen noon la, nañ ko bokk xeex. Nattukaay bi Yàlla teg ci kaw suuf, mboolem kuy nit war caa nattoo, weesuwul ñaar: wa ma aataakumu rasulu fa xusuuhu, yonente bi ma leen andi, lu mu leen digal def leen ko. Wa ma nahaakum anhu fantahu, lu mu leen tere bàyyi leen. Ñaari nattukaay yooyu amul ñetteel. Gis nañ ne ñaari nattukaay yooyu yépp, benn bu ci nekk Iblis def na ko, ñun it def nañ ko. Su ma nee ñun, maa ngi ci jublu sunu maam Aadama alayhi salaatu wassalaam. Iblis, Yàlla da ko ne defal, mu bañ. Mu ne ko lu tax nga bañ? Mu ne ko maa tey. Loolu ku ne xam ne ne sanction moo cay juddoo. Defal gi mooy usjudu li Aadama, usjudu li Aadama, sujjootal leen yéen ñëpp Aadama. Loolu mooy ndigalul Yàlla la. Fa sajadu illa Iblisa, ñëpp sujjoot ba mu des moom. Loola mooy mu bañ. Sunu boroom maam ne: maa manaaka alla tasjuda is amartuka, lu tax bi ma la digalee defoo? Loolu mooy question sunu boroom ci Iblis, mooy lu tax nga bañ. Maa manaaka alla tasjuda is amartuka mooy lu tax nga bañ. Mu ne ko xaala, Iblis wax ne: ana xayrun minhu, maa ko gën moo tax. Loolu mooy mu bañ, mu loolu mooy maa tay. Kon suñu boroom daf ko ne sujjootal, mu bañ. Mu ne ko lu tax sujjootoo? Mu ne ko maa tay. Suñu boroom sanctionné ko. Ñun même péché bi lañ def, même péché bi lañ def. Kii dañ ko ne defal, mu lànk. Ñun dañ ñu ne bu leen def, ñu def. Adama dañ ne ko bul def, mu def. Ñu ne ko lu tax nga def? Mu ne maa ngi jéggul. Xam nga kon wute nañ, gis nga différence. Maa ngi jéggul. Wala taqraba hadihi shajara, bul jege garab gi, mooy ndigalul suñ borom, mooy bul def. Fa akala minha, mooy ñu def. Alama anhakuma an tilkuma shajara, mooy lu tax nga def. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirina, min alxaasirin, mooy maa ngi jéggulu. Kon ki nga xam ne dañ ne ko defal, mu bañ, lu tax nga bañ? Mu ne defal, mu bañ. Ñu ne ko lu tax nga bañ? Mu ne maa tey. Ak ki nga xam ne dañ ne ko bul def, mu def, ñu ne ko lu tax nga def? Mu ne maa ngi jéggulu. Kooku bokkuñu. Loolu rek, péché bi Iblis def moom lañ def ñun, waaye chance bi ñu am mooy dañoo jéggulu, suñu borom jéggal. Heureusement ñu daje ak buur bu mën a jéggale, bu ñeewante ay doomi aadama, boo xam ne ni bëggul ci ñoom lu dul jàmm ak tàbbal leen àjjana ëllëg. Moo tax bañ jéggalee, suñu boroom hésité wul, dafa wax rek ne ko jéggal naa leen. Muy xew-xew boo xam ne nii mën nañ cee jàngate li weesu barki démb te Iblis créé ko, def ay manipulation par fu ne ba loola am. Iblis pexe moo fi gis moom, nañ koy jiñ mbir yi te di ko bañ a jiñ nit suñ bañee di juum, toujours moom la. Taxawaayu Iblis ci Adama, ci jéem ko pousser pour mu def li ko suñ borom ne woon bu ko def, Iblis ci mawqif, ci événement bi xewoon Thiès, parce que dafa ñëw fexe ba mbir am. Taxawaayu Aadama alayhi salaatu wasalaam ci kanamu boroomam bi mbir mi amee ba noppi di ko ñaan njëggal, moo tolloog taxaw gi waa Thiès gépp taxawoon ci kanamu suñ kilifa gu tedd gi di Sëñ Muntaxa, ne ko jéggal ñu, mu jéggal ñu. Taxawaayu Yàlla nag ci Aadama bim ginnaaw bi mu defee la ko boroom santoon ne ko bu ko def tam def ko, taxawaayu sun boroom ca moom, ca Aadama, moo tolloog taxawaayu Sëñ Muntaxa ci bi waa Cees demee di jéggulu, mu jéggal leen ci xol bu sedd guyu, ne leen topp ma leen dara. Kon sun boroom ndeke melokaan yim am, nit war na ko cee roy ci jéggale, ci jëllale, ci dimbule, ci ñeewante ak yan yi demee yépp. Kon su fekkee lii am na lu muy tekki, dafay war a tekki ne waa Cees yépp, muriiti Cees yi, mësuñoo dañ di nekk ci yoon wi leen seen kilifa gu tedd gi di Sëñ Saaliwu Ture xàllaloon. Mësuñu ci jóg, ci lañ mas a nekk, sax ci bëgg Sëriñ Tuuba, di déglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, teg ko fu ko kenn tegul. Ni sëñ bi di ko waxee léeg-léeg ne nee leen ko yawa. Loolu événement bi day wone ne Thiès mësuñu cee jóg, waaye am na noon bañ fàtte woon ne Yàlla nee nañu woon seen noon la, dañ ko fàtte, mu ñëw boroxlu créer la muy créer. Waaye gis nga na Aadama defoon, def nañ ko, tase nañoo kilifa gu mat kilifa, comme ni Aadama tase woon ak buur bu mat kilifa, mën a jéggale. Léegi nag ñi topp Iblis, suñu boroom sax da leen di wax ci Alquran: afa tattaxisuunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun. Lu tax ngeen di topp kii nga xam ne nii yéen a tax ma génne ko àjjana, man ma dàq ko sama yërmande? Loolu wax ju yërëmtalu la. Afa tattaxisuunahu wa zurriyatahu awliyaa min duni, man Yàlla, ngeen bàyyi ma fi topp Iblis, te yéen a tax ma génne Iblis. Loolu beneen affaire. Biisa li saalimiina badalan. Ñaaw na lool li ngeen ko wotee, li ngeen ko jëndee jaru ko, ci misaalum wolof mu gën a leer. Kon naka la ñuy def ba mucc ci Iblis moomu nga xam ne moom rek la ñu Yàlla joxoñ ne benn noon la? Naka lañ ciy muccee? Lu simple la, waaye lu jafe la. Lu simple la mooy suñu boroom daf ñoo rëddal benn cercle nañu bu leen ci jóg. Cercle boobu du dara lu dul ndigal ak tere, jëfe ndigal ak bàyyi tere. Mooy cercle bi nga xam ne boo ci xasee dugg, Iblis mënalatu la dara, ndax yaa ngi ci biir. Inna kayda shaytaani kaana daifan, mooy loolu. Boo ci xasee dugg, kaydahu kaana daifan, pexeem amatul dangar. Waaye boo xasee génn sange gi, muy ndigal li Yàlla digle wala tere, def li Yàlla tere, foofu génn, amatoo benn sécurité. Moo tax benn woykat, damaa jàppatul sëñ Moussa Ka la wala sëñ Mbay Jaxate, def ne bëy booy la bëgg. Bëy muy bëy bi ñu xam, booy la bëgg. Booy mooy liberté, te booy it, booy mooy chacal, mooy till, te booy it booy la bëgg ci bëy, liberté la bëgg ci bëy, te booyee yées ci bëy. Sàmmal ñu suñ cër yi bu mu boyati. Loolu mooy wa ma aataakumu rasulu fa xutuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu ci waxi wolof. Bëy booy la bëgg, te booy it booy la bëgg ci bëy, te booyee yées ci bëy. Sàmmal ñu suñ cër yi bu mu boyati. Kon ku bëgg mucc ci Iblis, saxal ci sange googu, bu ko génn mukk, da ngay am sécurité. Kon dafay mel ne li ñu war a ñaan suñu boroom, te duñ dañ di ko ko ñaan, mooy mu may ñu ñu bëggante, mu may ñu ñu wóoloonte, may ñu ñuy dimbalante. Ñu koy jéem bëggante, wóoloonte, dimbalante, bokk pexe, bokk jublu, bokk yéene. Bëgg.
Bëggante, wóolonte, dimbulente, bokk pexe, bokk jublu, bokk yéene ci lépp, yéene yu sell, wax ju sell, jëf ju sell. Kenn bañ a tooñ kenn, kenn bañ a xeeb kenn, kenn bañ a yab kenn. Sun boroom itam, lu mu digale ñu def ko, lu mu tere ñu bàyyi ko, lu mu dogal mu neex. Loolu mooy sange bi nga xam ne képp ku ci nekk, Iblis ak dooleem yépp mën na lu la dara. Boo ci moyen nag, nekkatu en sécurité. Waj'al qulubana ala tawadudi bila tanasuin wala taxaasum wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaqudin wala tanafur, xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina salihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin.
فالدر ولا والنفع جاي جالنا وائب مبدع عجائب عافي مزائب باب اللحي موس الخيار إلى الخسور بعد النصور بعد البحي خيش أفاد ما استفاد ليس أبدا إلا الداعي لو معنى خبره عجائب لو خرائب بلا انتهاء.